Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, dañu leen di ziar, di leen bëggee ñi
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, kii bee ngi ginnaaw ma sant Yàlla julli noo lii bul ko dagg de. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla julli si Mariama bu sell di sant samay ñaari waajur. Waaw, di nuyu Tijaane ak Ñaseen ak Laayeen yi. Waaw, Canaba Canaba yëpp. Waaw, di nuyu mburit yi. Waaw, di doxee doole Sëñ Fallu ah. Waaw.
Nuyoo bi am na solo, mais Laurent, ki nga xamante ne mooy jaar-jaar, ndax gis nañ jàmm gën bi nga dëkk, ñëpp xam nañ à chaque fois ñu naan jàmm gën dafa dëkk ñu baal ma ci terme bi ay tubaab ak ay mais tey bu ñu jaar-jaar Laurent xale ak naka
Waaw, mais buuju man nit bu baax la. Waaw, ndax ñun ñi ñëpp buuju nañ barki Yàlla. Waaw, yeew nañ 5 heures du matin dem di xëy. Xëy bu ñuy xëy mooy dem dugg si àll bi buuju feeraay ba mu bëri ñu jaay. Yee, buuju man liggéey la, moo gën sàcc quoi. Waaw.
Laurent, jaar-jaar boobu noonu tey lan nga ñu mën a wax ci ñi lay seetaan à travers parce que ñu bari dañuy gis Laurent ci làmb muy fële, muy kaf di reetaan, mais Laurent ci jaar-jaaram boobu, est-ce que à chaque fois am na loo xamante ni moom lay métti tey boobu suñu jaar-jaar boobu?
Waaw, ñun suñ jaar-jaar métti na, métti na, méttiwul, ndax tamit ñun dañ ko yàgg a dund quoi. Soo xoolee ñun dañoo teel a wàccoog ay joxe ndékki wala tabaski wala événement bu mag jot, yaay jëndal la wala papa jëndal la. Barki Alaaji Fàllu, événement daa loo jot ñëpp sañse sax, xam nga lu ma la, ñun ñu xam ne amuñu duñ sañse. Waaw, ndax bëgguñu di teg suñuy waajur ay coono yoo xamante ne nii ante dañ ñun dañ leen teel a libéré. Waaw, ne leen am na loo xamante ne ni ñun ay góor Yàlla lañ, barki leeru Alxuraan. Xam nga bëgguñu ngeen di sonn si yenn affaire yi quoi. Yee, ku am Yàlla la may, ku ñàkk Yàlla la xañ, comprendre nga? Yee, dañ koy dund barki Yàlla, dañoo teel a jox suñ bopp ndékki di jëndal, ñun dañoo teel a jël suñu responsabilité. Waaw.
Su ma déggee ci loolu, dafa nekk ci famille boo xamante ni famille bu amul doole quoi.
Ankay, barki Allah gi Fallu, si famille bu riis laa bokk. Samay raxu pap ak samay magu pap, samay mag ñëpp a ngi ci kaw. Waaw, mais tamit xam nga rek ñii nii nga xamante ne ni bokkuñu deret sax ñooñ gën a mën a jàppale ka ñuñ bokkal. Te man du ma topp si ginnaaw nit ku fan p bi ku ne deux ngay doon, te man toujours p laay bëgg di doon bar Sëñ Saaliw. Yee, mais famille bu ma bokk, déggoo li ma la wax, barki Allah gi Fàllu, ku si nekk mun nga am Almadi ay ñetti kër si ñu ma bokkal samay deret dëgg. Waaw, mais man bàyyi ma leen xel quoi.
Ok, da nga taxaw ñaar wala dépendre ci kenn.
Waaw, bëgguma di basé wu si nit, mais nit laa rek tamit, dañ may may damay may, comprendre. Mais man ñi ma bokkal laa la wax ni barki Allah gi Fàllu dañoo yor lu dul jeex, mais man xaw ma ne sax ndax seen poos am na xaalis, bàyyi ma leen xel.
Ndax lan? Bàyyi woon doo ci woo kenn ko jàppale la.
Waaw, su ma si naree woon nit de Yàlla bu ma tekki. Ndax xam nga lu tax? Yow maanaam yow si li nga bokk bul xaar nit di la si woo. Waaw, man si li ma bokk man comme tey Liss waroon bëre, du ma xaar nit naan ma yëkkatil biteel bi jox ko Liss, man maa koy def par force.
Maa ko moom, sama yëf la. Waaw, loolu li ma war la. Mais fii soo nekkul dara, waaw, doo doon dara, kenn du la liggéeyandi. Waaw, mais tey jii nii bu Yàlla xawoon commencé teew ba nii sax maa ngi koy gis, dañuy toog kii sama lii la. Waaw, mais ku ma si vocal sax du ma la tontu. Ba muy métti taluñu ma vocal. Nañ xam ne naes am naa samay nit yoo xam ne war nañ ma vocal, ñu ngi may vocal, maa ngi déggante ak ñoom.
Ok, kon ba muy metti, kon ñi nga wax say famille ñoo faale wuñ la, di jënti wuñ la ba nga commencé am tur.
Waaw, léegi su ñëwee da ngay xam ne yow tur bi moo leen indi, mais du dara. Waaw, barke Yàlla, tur bee leen indi. Léegi nag da ngay mujjee yow bu dee gor nga doo warkat. Ñi nga doo àndal ba nga amulee tur, ñooñu ngay continuer àndal. Man su ma naree war ñu ma doo àndal ba ma kenn xamulee, Yàlla bu ma tekki si àdduna. Ndax maanaam gi nga alal boo ko yoree, sa dugg àjjana yomb na, sa dugg safara yomb na. Suñ ko yoree rek, Yàlla nañ Yàlla musal si lu bon. Waaw.
Laurent ak famille, Laurent ak relation ak yaayam.
Waaw, non, nice. Suñ yaay moo jur ñi ñëpp, barki Allah gi Fall. Soo duggee si kër gi doo xam kii moo jur kii, kii moo jur kii. Bilaay. Waaw, ndax man meeru koñ bi liñ ma jàppee, oh. Saay man mooy loolu de. Billaay wallaay, dama bëri yaay. Billaahi, dama bëri yaay. Man booy may àndale seen yaay fuñ ma teg dafa doy waar daal. Moo tax man te saay man booy may àndal ni xaaj bi yëpp laa la wax ni xool kër gi ñu dëkk seen papa moomu ko, dañuy luwe. Waaw, loolu tamit man, waaye bu ma Yàlla xawee jàppale ñoom, Yàlla nañ ma njëkk a tekki. Mais man bu ma Yàlla xawee njëkk a jàppale, barke Allah gi fàllu mu jeex. Booy mënuma si tabaxal booy yëpp kër, mais booy koo si yokk doole su liggéey am lu mu tabaxee kër. Waaw.
Laurent, ban anecdote la dund loo xamante ne gis na ko ci famille am, ko fàtte côté ci côté yaayam wala ci côté papaam, loolu dund na ko enfance ba léegi?
Non, Yàlla baax na. Billaay.
Loo xamante ne da koy gis ni leer na la tey nga commencé fi ne il faut que ma taxaw yaay. Loolu ban anecdote nga ñu ci mën a expliquer benn?
Waaw. Non, noonu la ne loolu man sama mère ba tey mi ngi xëy di liggéey. Ma doon góor bu dëgër péng taxaw nii doon góor, sama mère di xëy di liggéey ba tey. Loolu moo ma gën a métti sama àdduna, mais dara. Heure bi daa waroon fekk sama mère toog rek, lu mu soxla ma yëkkati jox ko. Waaw, loolu kese laay xam ne ni damay toog mu may métti. Sama mère nii daa xëy. Waaw, loolu la quoi.
Pour jaboot.
Waaw, man su liggéeyee sax du pour man quoi. Am na ñoo xamante ne ni tamit da leen di bëgg a defaral, xam nga rek moo tax. Mais man moom fekkoon man nii rek sama mère coow jubul quoi, billaay. Mais loolu daal laa xam ne métti na ma lool, barki Allah gi fàllu. Waaw, te feek ay temps yu gàtt nii day jeex de. Sama mère daa war a arrêté xëy, mi ngi magal quoi, mag la, bar sëñ Fallou Mbacke. Waaw.
Laurent, dañuy dégg nga am benn sortie boo def nga ni ba tey da ngeen di rooti seen kër loolu
Waaw, loolu su amul Yàlla bu ma tekki sama àdduna. Sama gaale dañuy root si robinet public bi lañuy rootee. Waxuma ko ngir ndeysaan wala ngir dara de, waxuma ko ngir nit ñi tamit yërëm ma de, mais dama ko wax ngir sama mère noppalu. Man damaa war a jaayante pour dugalal sama mère robinet, tabaxal ko kër gu mu dugg mu loolu. Sama mère ba tey mi ngi xëy di liggéey, man loolu neexuma. Dafa war a toog nekk si jàmmam, lu mu soxla mu fekk si ko. Waaw.
Loolu daal moo la gën a xaw a métti sa vie booy toog à chaque fois di
Barke Allah gi fàllu, man ma doon góor laa la wax, taxaw ni dëgër, nekk sama digg doole, sama mère di xëy ba tey tamit te mi ngi magal, loolu neexuma, barke leeru alxuraan. Waaw.
Laurent, sa xale dafa ësoon. Laurent, sa xale nu mu demee woon? Dégg naa da nga doon ruube waa koñ.
Waaw, non, ruube ma waa koñ bi, samay morom laa la wax. Waaw, man góor nii may dundee laa dundee, góor ma mettre en respect comme nii may def si làmb yi, Noonu laa yàgg a mel. Te tamit tur bi yéen si làmb yi ngeen ngi man avant maa bëre sax sama tur mi ngi fu ne. Billaay wallaay taalaay. Waaw, moo tax man du ma ñëw di succès, gaw ma ko. Damaa judd rek Yàlla defal ma succès, barke Alaaji Fàllu. Dama see judd. Waaw, juddoo jàmm gën. Waaw, màggee géej waay, yaroo ñaari tali, di doxantu yëmbal aller retour. Waaw.
Kon banlieue bi wër nga banlieue bi yëpp.
Nitu banlieue la man, fii laa dëkk, barki Yàlla. Waaw.
Sa enfance lan moo la ci gën a marqué? Loo xamante ni doo ko fàtte ba nii, boo toogee reetaan rek wala boo toogee parfois xam nga ne dégg ko rek.
Non, nice dara, barki Yàlla.
Mosoo dugg sàcc bi ci jàmbur ko di sàcc neen dafa doon sàcc ay prison jàmbur loolu ko.
Nice.
Mais yow loolu
Non, man def ma dara.
Mosoo kii.
Billaay def ma dara. Waaw.
Sa enfance non. Laurent bu ñu nëbb sa enfance, Laurent.
Defuma dara, non, nice. Man sama ës moom tax na ay pelente jàmbur sax wuyu ji naa ko.
Yow mi.
Waaw, nit mun na def dégaam sax, man ma dem wuyu ji ko quoi.
Ndax la?
Ndax sama tur lañ siy bind. Su ma demee après da nga xam ne du man, ñu baa ma ñibbi, mais à part loolu man moom moo loolu.
Kon Laurent dafa mos a dugg prison?
Non. Waaw, musuma tëdd kaso. Waaw.
Te Yàlla bu mu am.
Sama benn grand moo tëdd kaso, mankeur, tëdd na kaso 3 ans. Waaw, affaire métti ñu lool. Bilaay, mankeur quoi, Batista.
Ah, mais génn.
Non, ay kayitam la gars yi ligganteegul ba pare, mais xam naa Yàlla na ko fa Yàlla génnee rek, incha Allah.
Laurent ak bëre nu mu demee noonu? Ak
Waaw, bëre maanaam ñun yee dañoo judd si bëre quoi. Samay mag dañoo doo bëre. Siteu suñ mag la, royukaay la. Xam nga loolu, ñun ba ñuy xàmmee ba tey ñun Siteu lañ xam. Waaw, mi bëre nag moom moo tax ñu bëgg làmb di ko dund quoi. Mais man moom situation moo ma dugal si làmb. Làmb yi ci kaw ba suuf ñëpp a ma mag, ñoo mag sax liis. At bi ma am di bëre, man rek maa xam di bëre.
Situation na ko tuddee?
Mais bëgg a teral yaay ak baay.
Da nga toog gis bi sa yaay di dund.
Barke Alaaji Fàllu ba tamit xam nga rek dee bi daa gaaw. Tamit fii ku si nekk yaa ñaan Yàlla balaa sa mère di wàcc muy génn àdduna nga jàppale ko. Waaw.
Kon situation
Barke Alaaji Fàllu laa man ba ma jàppalee booy nii, jàppale sama mère, Yàlla naa leen njëkk a dee sax. Barke leeru Alxuraan, wër na sëñ Fàllu, booy rek ma yéem.
Kon dafa am loo xamante ne moo nekk si ginnaaw.
Déggoo li ma la wax, booy nii ku si nekk weer bu dee laa la wax nii, ñenn ñi du ñëpp quoi, dañ leen di fëgg pour ñu fay location. Imagine tabax si fekkaat la si yoon bi wala korité, fay location, jënd xar def wala ay affaire tamit yombul quoi, daa metti de. Mais tamit xam nga lépp Yàlla la. Waaw, après dañuy jàng àdduna, barki Allah ji Fàllu.
Buñ jógee ci loolu, Laurent, tey gannaaw ba li nga expliqué, ndax parfois am na yenn yoo xamante ne Laurent phénomène bi lay gis, Laurent bëri bi lay gis. Tey mu am loo xamante ni dafa nekk suñu nekk phénomène la ko jàppoon, comédien lañ ko jàppoon.
Ñu ngi may woo ñu bëri. Saa man su ma neexoon su ma ñëwee këj laay def, kenn du wax, mais man rëyuma quoi. Man toujours rek bëgguma ay nit yi toog di mer, nañuy reetaan rek, ambiance quoi. Moo tax dañuy neexal, mais suñu heure liggéey bu jotee ñu war a bëre, waaw, kenn duñu ko nettali. Dañuy xam ne tey jii nii bu dee dañ fay bàyyi bakkan sax dañ ko fay bàyyi, ndax ñun ay gor lañ, war ñu ànd ak ay nit di wane yaafuus. Waaw, mais bu jeexee jeex na. Waaw.
Di nuyu nag bu baax a baax suñu mbokku chrétien yi. Laurent, ñu gis ni Laurent relation ak sëñ Abdou Karim Mbacké ak sëñ Fallou, ndax gis nañu lépp luy wax rek daal barke sëñ Fallou, sëñ diggante loolu lan la?
Waaw, sëñ Fallou man xaw ma sax nan laa def ba bëgg ko. Kooku Yàllaa ma boole moom, ndax tamit ñun ñooy jóge si maam Adama ak Awa, mais ñun ñëpp benn lañ de. Barki Alaaji Fallou. Ah, man de lu gaa jàpp man jàpp ma ko. Njaago laa, olof laa.
Barki Allah ji Fall. Waaw, man moom lu gaay gëm noonu man gëw ma ko de. Yee, ñu ngi jóge si maam Adama ak Awa, ñun ñëpp a bokk benn Yàlla bi. Comme lan mooy problème bi? Ah nice, billaay, man noonu laay dundee quoi. Waaw, man soo xoolee ñi sonn si man ñii ñëpp sax ay olof lañ. Waaw, mais tamit maa ngi ñoom ñoo bokk liñ doon rek, barki Yàlla, waaw.
Laurent, boo nekkuloon mbër?
Bu ma nekkuloon mbër, loolu nag moom Yàlla ko xam nag.
Mais tey am nga benn, comme supposons Laurent bu nekkuloon mbër.
Man téer la.
Ok.
Voilà, même ba may bëri téer la. Waaw, mais temps bee ñu ko mayul rek, barki Yàlla, te mun naa sama métier nag. Waaw, moo loolu.
Tey ku la joxoon benn kii, benn Getzner.
Waaw, dañ koy ñëw. Waaw, mais heure bi moom ñu ngi fixé wu suñu làmb quoi. Daa am liñ bëgg nga téer mënu naas nekk di job. Sama bopp rek laay fajal yee ak samay famille nii, mais làmb mun nga fajal sa bopp ba fajal ñeneen ak ñeneen. Waaw, te ñun dañoo tàmm partager quoi, lu ñu am dañ koy bëgg a bokk ak nit ñi. Waaw, moo tax waaw.
Mu am benn kii boo xamante ni chaque jour gars yi dañ koy fooyee Laurent, heure bu ñu ko jëlee mu ne bien vrai que ni nag dafa gëm boppam, muy ñëw naan Modou Lo, Balla Gaye, Lac de Guiers, Eumeu Sène et tout. Lan moo tax ñu gis ne Laurent à chaque fois ñooñu lay défier, ñooñu lay kafal, ñooñu lay reetaan?
Waaw, te ñooñu ñoon samay gaan lañ, ñoom ñoo ñëpp maa ngi am nañ connaissance quoi, comprendre. Mais man maanaam comme tey ji exemple nii ma toll nii, ñoom xam nga ñoo ma ëpp doole bu baax a baax. Barki Allah ji Fàllu, buñ dugaloon million sama gaale naa dem ñu rey ma booy jëriñoo xaalis bi yee, mais dama koy bëre quoi, ndax man damaa jug pour liggéey. Ñëw ma si làmb pour ay, damaa ñëw pour liggéey. Gi nga roi des arènes bu ma fekkee si yoon bi ma jël ko, bonus bu ma Yàlla may la, soxlawu ma ko, naa tekki rek. Voilà, mais bu ma ko jëlee rek Yàllaa ma ko sédd bonus.
Mais bëgg roi des
Lu Yàlla su ma tekkee, waaye man naa bëre rek champion yi, jëluma roi des arènes sax baax na, naa tekki rek. Mais tamit làmb ku si dugg ku ne laa la wax ni lu la si dugal.
Tekki.
Waaw, noonu la demee, man naa si tekki rek, waaw.
Laurent ak Siteu, ñu gis ni Laurent dafa fële nekk fële, man nekk jàmm gën, ñu comparé ko ki xamante ne moom mooy Siteu, ñu ne benn nouveau Siteu ñëw.
Waaw. Waaw.
Sa relation ak Siteu?
Sama mag Siteu, barki Allah gi Fallu, dama kaa sonal. Soo ko seete woon loolu la la billaay, su romboon ni dama koy songoo di bëreeg moom, dama kaa sonal. Rusuma ko si dara, lu ma soxla si moom dama ko koy wax, billaay wallaay taalaay. Waaw, lu ma neex laa koy wax ndax sama mag la. Lu mu yor su ma ko bëggee si moom dama koy jël, comprendre comme kooku man sama mag la quoi. Waaw, avant làmb la. Waaw, balaa maa bëre lañ sekk ay affaire. Waaw, moo tax man Siteu su ma toogee gis gars yi di wax Siteu nii ay ree la may def, ndax maanaam nit ñi duñ jote de, commentaire yi ñooy jotele nit ñi.
Ak nit ñi ngeen ñi leen séq.
Non, nit ñuy sekk sax maanaam koo si mayul kanam du ñëw di la wax si keneen. Yee, man nit du ma jaxase ak nit, nit bu ma jaxase ak nit rek man la neex. Comme yow nga ñëw wax ma diw nee na lii, naal ne waaw sax nice, mais maa kooku luñ sekk sa yoon new si, dañ koy sekk. Da ngay xëy gis ñii gën a wax, yow mii di ñëw di jaxase, après da ngay bàyyi wax ji. Mais du ma la wax sax tamit loo xamante ne dama lay rusloo. Yee, mais saay Siteu mooy loolu de, daa yàgg sonn si ñun de. Waaw, lu nit ñi yëgul sax nag, waaw.
Le fait que mu wax ba jooy keroog.
Waaw.
Benn communication c'est à travers vous laay wax, yéen mooy les jeunes. Ñu gis ni polémique yi bari na, gars yi génn, xam nga loolu boo ko déggee lan lay def si yow, le fait que gars yi di ko clash?
Maanaam Siteu ba muy wax loolu waxul pour nit ñi xeeb ko wala ñu classe ko quoi, mais tamit xalaatu nit ñi ak xalaatam bokkul. Léegi nit ñi ñun ñoo ngi leen di jéggalu rek. Waaw, comme que daa juum, yéen da ngeen jàpp ne daa juum, ñooñu jéggalu bu baax a baax a baax, waaw.
Laurent, balaa l'émission tire à sa fin, tey moom
Waaw, waaye yaa ma ko wax.
Yow loolu tax su ma defee émission bay waaj a pare rek nga sosal. Ñëpp loolu lañ may waxaat léegi ma si sosal moo nga dëkk.
Nice.
Alors
Nice. Non, yow booy loolu sama waay nga.
Laurent, te dañuy may benn. Dañuy léegi quoi.
Non, munu ma léeb de. Barki Allah gi Fall, munu ma léeb.
Laurent, may.
Xanaa kii ñëw lépp Albasino, man munu ma léeb de. Kaay nii nga léeb. Waaw, kaay mu am na.
Daa ma bëggoon seere quoi tuuti rek, parce que sànq bi maa ngi dégg seen waxtaan quoi. Mais may wax si kër cadre.
Da ngay dem ni.
Yaay Laurent. Yaay Laurent. Xoola.
Neen nga xool caméra.
Yaay Laurent. Mère ay billaahi wallaahi wa taalaay, dama koy ñaanal fan gudd ak wér gu yaram. Xam nga la moo tax fii booy koñ bi yëpp, man su ma taxawaaloo ba ñëw, damay ñëw sumi sama yére teg fu muy fóotee keneen ak keneen. Gis nga bu ñëwee nga xam ne kii yére Laurent la wala yére Liss, day jël fóot te booy kenn ko jox dërëm. Kër gi nee barki alxuraan dafa nekk kër goo xamante ni ñi fi nekk ñëpp ñu leen ñaanal fan gudd ak wér gu yaram. Xam nga yéen ngeen fi ñëw émission rek, mais bu ngeen fi ñëwoon lu dul émission, bu ngeen duggee si kër gi ngeen di waaru. Barki alxuraanu karim. Xam nga moo tax ñun ku taxawaalu ba ñëw tey ji boo ñu fekkoon fii bool añ da nga naan Añ bi ñun ñëpp fi la ñuy ñëw añ.
Man ma jooy.
Booy ku fubali ba ñëw sa yére tilim boo ko sumee teg ko, mère ay bu ñëwee xoola du xàmme kii yére Al Pacino la wala kii yére Laurent la. Boole ñun ñëpp uuf suñu papa Antoine tamit xool nekk ni ku baax. Te Laurent li mu wax dëgg la, yaayam mag la, mi ngi dund ay tolof tolof yoo xam ne ñaan na Yàlla dimbali ko. Te Laurent li mu def nii si xolam nii, billaay wallaay wa taala fi laa nga waxee dina am ko waa. Xam la moo tax doomu aadama nit ku nekk amul lu sa waajur. Moom li mu fas si xolam pour dimbali waajuram, Yàlla dina ko defal, te maa ngi koy ñaan Yàlla defal ko. Te mère bi mag la de, wóor na Yàlla bu yeewoo jógee fii xool robinet bi fa lay rootee. Bërëb bi booy sangoo da ngay root ba mu fees. Booy ku tax waalo ba ñëw wala nga entraînement ba ñëw da ngay root leen ndox dem sangu. Douche bi ñu ñëpp a ko bokk, te ñëpp fa la ñuy sangoo, fa la ñuy lekkee, fa la ñuy waaw. Kër yi boo fi ñëwee da ngay naan déedéet sax, wóor na Yàlla fi ñuy def suñu kër gi duñ ko def suñu kër keneen. Moo tax man ñaari booy dama leen di ñaanal, xoolal wóor na Yàlla liñ bëgg si làmb leen Yàlla defal leen ko. Barke alxuraan kër, parce que dañoo nekk ay nit ku baax, ay nit ku yiw. Te man xoolal waaye sama rakk yoo xam dañoo dégg ay ndigal seen ndigal grand frère. Man damay nekk ba Touba sax parfois seen mag woo ma envoyé ma vocal na ma laa ak lii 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 ku ma si woo su ne laa doo ko defaat. Barke alxuraan kër booy yi nii Yàlla baax na quoi, war na Yàlla si kanam di bët. Waaw, comme ko waxee tamit suñu grand Siteu tamit xam nga nekk Siteu nit ku baax ku yiw boo xamante ni xol bi dara nekk si. Ñu ngi koy ñaanal tamit xam nga mu gën a jàppale booy yi, xam nga ñëpp benn lañ. Wóor na Yàlla booy boo loolu Yàlla baax na day am de, wóor na Yàlla.
Waaw, man moom du ma jooy. Sama rongañ daa jeex yow bar sëñ Bamba.
Lan moo jeex sa
Dama xam damay bëgg a jooy sax du ma jooy, gis nga. Baal ma jooy, non mënu maa jooy. Damay bëgg a jooy du ma jooy bar sëñ Bamba.
Waaw, doo ñu may benn mayel mbokk.
Bar sëñ Bamba mënu ma lépp.
Mën nga way?
Dama mën woy. Bàyyi naa woy moo Mënu ma woy, bàyyi naa waaw.
Da nga daan woy? Ah, da nga daan woy?
Waaw, mais dama non bàyyi naa.
Ñëw
Yaa si waay bar sëñ Bamba bàyyi naa. Bilaay.
May ñu benn, acca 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 dem.
Waa di tàggatoo ñëpp rek di Bar sëñ Bamba mënu woy Rus naa sax.
Non, bala ngaa tàggatoo. May ñu benn.
Di tàggatoo ñëpp.
Eh, bala ngaa tàggatoo.
Barki Alaaji Fàllu, déglu ma wax la léegi. Barki Alaaji Fàllu tey du ma woy te su ma waatee sëñ Fàllu rek bëgguma caaxaan. Non, damaa waat.
Yaa ngi daanu.
Su ma waatuloon sax woy, mais waat naa ba pare.
L'émission tire à sa Di ko bégg wax baax a baax, nekk koo xamante ne moom dañ ko sonn, surtout man dama ñëw ne ko defal ñu lii force.
Ah, sorry.
Mu nekk xale boo xam ne dafa ñu ko xale boobu respect balak nag moo fi nekk, mais ñun ñëpp cër lañu jox wax dëgg Yàlla, te day déglu ne Laurent soo ko woowee ne ko Laurent def nga lii lii ak lii daal, te tamit lu nekk daal la carrément maa def loolu, parce que am na benn affaire boo xam te ne moom daf ko def ma wax ak moom mu ne ma maa ko def moo garaaw dootul am. Mu nekk xale boo xam te ne xale bu jox cër, xale boo xam te ne ñoom ñëpp ñëpp suñuy xarit la ñun bëri yi amul xarit ak seen.
Mais man nga faral dégg nga wax gars yi di dégg yow man maay sa mbër, man nga faral ku may bëri ku ne nanga ko moytu da lay indee gàllaaj bu la daan.
Di ko bàyyi mu tàggatoo tàggatoo.
Waaw, di jégalu ñëpp rek, di bëggee sama grand yëf ne ñoom Yves Comprend ay Tafa Saw, ñoom kaa mafia bi, sama mbër Kër de Lion. Waaw, kooku moo ñu bëreloo ñun ñëpp. Kër de Lion, lu nekk si ñun si làmb, maanaam mën naa bëre man dëmb laa, kii moo ma jàngal bëre. Waaw, moo def si man làmb. Billaay walaay taalaay, barki Alaaji Fallu, fekkee lu ma lay wax amul, Yàlla bu ma jëriñu. Caxabal bi ma daanee buusita, billaay walaay, moo ma ko jàngal. Barki leeru Alxuraan, ba may waaj maak plateau la ma ko jàngal. Ma ñëw combat wa daanee ma noonu, gis nga Yàlla lu muy def. Sama deuxième combat ma daanee noonu ba si troisième bi. Waaw, lépp kii la. Te am na yeneen yi ñëwaat, dina ma ko jox.
Sa caxabal bi, gars yi nee nañ beneen combat.
Dee leen ko fatt de, fatt leen loolu rek, leneen ñëw fattal foofu.
Léegi après day dem ci robinet bi, ñu ko robinet bi.
Waaw, non, mun ngeen dem ndànk, yéen dem leen, man maa ngi fii toog de.
Grand, kontaan naa ci yow.
Waaye bilaay kontaan, continuer ah mer maîtriser. Waaw, di jéggalu ñëpp. Waaw, sama gaay na ngi déranger. Waaw, ay sitta ñoom kaña poor bër dag, mais jaaykatu caaxa rek sooy 300 laa leen yoreel daaw ba ren, man damaa rus sax.
Ak sa bor dégg naa ko ñëpp lépp ko.
Waaw, noonu la demee, bu ma tekkee fay leen.
Ak yow.
Waaw.
Kontaan naa.
Bi léegi nii borom Touba.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.